Maaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Lii le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéene Touba. Kii mooy bu ko jeexal, manga bu ko jeexal, mi ngi nii sama ginnaaw. Boo jëmbatee garab, mën nga ci féexlu, bu meññee itam mën nga ko dunde. Développement nag, ay doomu aadama ya dëkk ci réew ma ñoo koy essayé te ñoo ciy jàpp te ñoo ciy waggarlu. Taxawaay mbagg ci kaw mbagg, asaaxu bi saaxi, al mankib alal mankib, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñu buukulewu ko. Lu nu war a liggéey, ñu ànd defandoo ko. Lu nu war a fitar, ñu ànd defandoo ko. Lu nu war a jëmbat, ñu ànd defandoo ko. Suñ koy def, suñ borom di participer, ndax xol yu ànd, Yàlla suñu borom dina ci participer, dimbali leen ñu am naataange. Mango gaa ngi sama ginnaaw, ñu di ko woy bu ko jeexal. Nanu jëmbat garab yi te di ci toog. Carbonique bi ngay dégager mooy dundal garab gi, oxygène bi garab gi di sànni mooy dundal doomu aadama yi. Kon nanu ci gën a focus. Labbe bi nag, déglu nañ ko, mu tontu Ousmane Sonko ci waxin wu mu wax ni école yi, ndaw ñi niy tere, ñi bëgg a muuru ñu di leen ko tere, dinañ ci def yitte ba dootul amati. Tonto abbe day mënoon ngaa tontu Ousmane Sonko rek ni ko ñun itam suñu école, ku ci jàng doo muuru, yam ca. Bu boobaa mënees na ko waxtaane ba jàmmam. Waaye toppoon nanu kuy ragal ak topp nu kuy ragal du solo si. Ousmane Sonko mi nga xam ne du yonent, waaye waaju baax la, ku nu wóolu la, ku nu gëm la, ku Yàlla tànn la, ndax li mu daj ci réew mi, su doon ragal itam moom doog si fii. Te na nga bàyyi xel ni Ousmane bu doon mbuxat, kenn du ko topp. Président Macky Sall, li ma amoon ci armée, li ma amoon ci doole, mook France mu lëkkaloo ci ak mag ñu bari ñu àndoon ak ñoom ci réew mi, ñu bëggoon koo fatagal, ndaw ñi taxaw ni leen du ci dal, ndax am nañ yaakaar ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Abbe ndaw ñi duñ la manqué respect mukk, ndax kilifa nga ci réew mi te am na loo fi représenté. Waaye doomu aadama rek nga itam, te njuum mën na la dikkal, daan la comprendre ci ni nga waxe, te nit képp nga te mën nga wax waxi nu nit. Boo juumee dina la ko nangal, ndax Ousmane Sonko li mu wax ci wàllu muuru wi ak wàllu l'école bi jërutul. Li nga sartaagal xóot na lool, fa nga dem itam sori na torop, li nga laal itam bari na torop. Kon romb nga sax Ousmane Sonko ba laal ñenn, waaye matu ko. Du nu toppante, ndax ban Yàlla bindee ba léegi noo ànd te noo bokk réew mi, te amul menn réew moo xam ne suñ borom dafa wax ni na ngeen xeex bu ngeen bokkul diine, ñi bokkut ak morom diine ànd, ñi bokk diine ànd. Déedéet, laïcité lañu woote ci réew mi, muy réewum jàmm. Nga tënk ci constitution yi réew mi, ñu dénk Ousmane Sonko lu bari ci réew mi. Nanu wagarante rek te jàppante te tegante ay mbagg te jéem a liggéey réew mi. Am na loo xam ne amu ci solo te du jur njariñ. Luy jur yàq nag nanu ko dàq, waaye luy jur defar itam ñu ànd ak moom. Mango bu ko jeexal bii la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmbat ci dëkk bu sell ba, ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, ci ndigalul waa Touba ca kanam. Ñoom itam seen taxawaay ci réew mi yëg nañu ko. Macha Allah, mention spéciale. Dégg nga ko muy riirati neex a seen naqare ñam. Doon naa wax ne ami bokk taxu cee yéeg, ñàkk ay bokk teew cee yéeg. Yéeg ci dogalub suñu borom rek la. Kooku di riir mooy avion. Sama tool dafa mel ni mooy péage bi, waaye noonu la. Yàlla baax na, Yàlla du morom, borom la, te lu mu namm dina am. Nu gën a waggarlu, nu gën a jàpp, nu gën a booloo te gën a ànd, te xam ni Sénégal benn Sénégal rek la. Baye Moustapha Diakhaté, Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmbat na mango bu ko jeexal Touba. Ndaw ñi ànd ceeg moom ci ndigalul Baye Fall yi, ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, ci ndigalul Serigne Bass Abdou Khadre, ci ndigalul Touba ca kanam. Ñu bëgg Sénégal nanu ñoqali weer wu ne, nanu génn fetteer ñi fi fàttu.